يا رمضان، يا رمضان، يا شهر الهدى، يا رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala, di sant kii nga xam ne nii moom la yónni, muy xaatimul anbiya Muhammad ibnu Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, ak saxaabaam ak ñëpp ñu nga xam ne ni topp nañ si gannaaw ba ila yawmi diin. Di nuyu mbokk julliti, di nuyu mbokk seetaankat yi, di nuyu képp ku nga xam ne ni da ngay jaar si fii di suñu Side TV, di si am tuuti tey rek luñ leen bëgg a andil si weeru tedd bi nii muy Ramadanul Karim. Di leen fàttali tuuti rek comme ni ko suñ Borom bi subhanahu wa taala waxee ne: "Fa zakkir fa inna dhikra tanfaul muminin." Mooy ne da leen fàttali wante, ndax de fàttali wante day dimbale wala day baax si ñu nga xamante ni ñooy woy gëm Yàlla yi. Gannaaw loolu rek ñu bëgg leen fàttali tuuti si faridatu Ramadan, comme ne ko suñ Borom bi subhanahu wa taala waxee si Suratul Baqara, fu mu ne: "Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun." Suñ Borom bi subhanahu wa taala mu ngay wax foofu, di wax ak ñi nga xam ni ñoo woy gëm Yàlla yi, di leen wax ne: "Ey yéen ñi nga xam ne nii gëm ngeen Yàlla, muy am ngeen imaan, kutiba alaykum siyam, farataal naa si yéen oor." Kon nag fii ñu jàngee fi ne képp nga xam ne nii gëm nga Yàlla, weer bii ñu nekk muy weeru koor, Yàlla daf ko farataal si yow. Mu ne: "Kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun." Waaye nag mu ngi ko farataal si ñun comme nu mu ko farataalee si ñu nga xam ne ñoo ñu jiitu woon. Ngir lan? Mu ne: "Laallakum tattaquun", ngir mu natt suñu gëm Yàlla, wala ndax mu bugg ñu ragal Yàlla, wala mu ngi natt suñu ragal Yàlla. Kon nag ñu jàngee si ne weer wi nga xam ne mooy weeri koor, suñ Borom bi subhanahu wa taala mu ngi ko farataal si ñun, waaye mu ngi ko farataal si ñu nga xamante ni tamit am neen imaan. Kon fii nag ñu xamee ne nekku ne képp ku gëm Yàlla am nga imaan, nekko képp ko xam ne jullit nga am nga imaan, imaan bu nga xam ne mun ngay oor weeri koor. Waaye képp ko xam ne ni tam jullit nga, am nga imaan, gëm nga Yàlla, na nga xam ne weer bi Yàlla mu ngi ko farataal ci yow pour nga oor ko. Kon nag neen góorgóorlu ñun ñi nga xam ne ni jullit leen, oor weer wi si nuñ ko mën a ooree, jëf-jëf ju baax ju nga xam ne ni mun nañ ko, war nañ ko see jëfee. Am beneen aaya tam bu nga xam ne suñu Borom bi subhanahu wa taala mu ngi ko andiwaat ci Suratul Baqara, di dëgërataat lu nga xam ne ni mooy weeri koor si ñu nga xam ñun ñu nga xamante ni ñun ñoo nekk ooye suñu bopp jullit, wala ñooy ooye suñu bopp ñoo xam ne way gëm Yàlla leen. Aaya bi nag continue mu ne: "Ayyaaman maadudaat." Weer wi nga xam ne weeri koor la, ay bis yuñ limal la, ay bis yu nga xam ne nii dafa am lim. Mooy ne nekkoon ne da ngay oor rek continuer, waaye ñun 29 fan ba 30 fan. Moo tax ñu ne ayyaaman maadudaat, ay bis yuñ limal la. Mu ne: "Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyaamin uxar." Mu ne képp ku nga xam ne ni nag am nga gàllankoor, muy am nga gàllankoor yi feebar, muy sibiru, ba tax ne mënuloo oor, wala am nga gàllankoor, wala yaa ngi si tukki, tukki bu nga xam ne nii sori na sori bu nga xam ne nii doo mun a oor ak moom, mu ne fa iddatu min ayyaamin uxar. Mu ne kon nag bis yu nga xamante ni yow bàyyi nga ko, gënal luñ gën lu bëgg si yow mooy ne su weer bi passé nga dal di ko fay, fay bis yu nga xam ne moom nga bàyyi, su fekkee ne am nga gàllankoor yi feebar wala tukki woon nga. Ba léegi ñëwaat, am na beneen bu nga xamante ni suñ Borom bi subhanahu wa taala waxaan na ko Suratul Baqara, mu ne: "Fa man shahida minkumu sahra falyasum." Mu ne képp nga xam ne seede nga weer wi nii, na nga ko oor. Wax ne si aaya bi ne le: "Yaa ayyuha alladina amanu", mooy ñu gëm Yàlla la doon waxat. Waaye fii tamit képp koo xam ne gëm nga Yàlla, Waaye seede nga weeru koor yi, mooy ne fekkee nga weeru koor wi, mu ne fal yasumhu, na nga ko oor. Kon ñun ñi nga xam ne ni jullit leen, fekkee weeru koor wi, mooy sax seede bi nag lu mu si miin mooy ne weeru koor yi fekk na la si jàmm, fekk na la si man-man, fekk na la si kàttan, fekk na la si wér-gu-yaram, mu ne fal yasumhu, yow da nga war a oor weer wi. Kon dañu xamee ne ñun ñi nga xam ne ñooy ooy suñu bopp jullit, ñun ñi nga xam ne ñooy ooy suñu bopp ummatul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neen jàpp weer wi nii jëf ko comme ni ko suñu borom bi subhanahu wa taala digalee. Ndaxte yentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax si hadis ne inna Allaha tabaraka wa taala farada athiyaamu ramadan alaykum wa sannat lakum qiyamuhu, faman saama wa aqaamu imanan wa ihtisaban xaraja min sunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Suñ kii nga xam ne mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax si beneen hadis mu ne lii nga xam ne mooy weeru koor, suñu borom bi tabaraka wa taala daf ko farataal si ñun, muy weeru koor, muy weeru Ramadan. Mu ne wa sannat lakum qiyaamuhu, waaye nekku daf ko farataal si ñun rek ne weer bu nekk den ko war a def, waaye daf ko farataal si at bu nekk mu benn yoon lañ koy def, mooy at bu nekk su weer bi amee juróom-ñeenteeli weer dañuy def fii nga xam ne mooy or lii nga xam ne mooy weeru koor. Mu ne fa man saamahu wa qaamahu, mu ne képp koo xam ne nag oor nga weer bi muy weeru koor, wa qaamahu, mu ne nga jógee si taxawal, mooy taxawal sa julli, say naafale ak say tarawe, li nga xam ne ni taxawal nga ko si weeru koor wi, imaanan, mu xam ne ànd na ak gëm Yàlla, wa ihtisaaban, ak sellal. Kon nag ñu xam ne weeru koor ko xam ne ni am na imaan moo ko mën a def, waaye soo amee imaan ba def weeru koor da nga ko war a ànd ak sellal. Naka la ñoo sellalee suñu weeru koor? Ñu ne sa weeru koor da nga ko war a sellal ci zikrullah, mooy di tudd Yàlla, waaye tamit di jàng alquran, fi qiraatul quranul karim. Su fekkee ne mun loo jàng alquran, nga baaxoo di déglu li nga xam ne mooy alquranul karim, wala di baaxoo di teewaay jotaay islam, wala jotaay yi nga xam ne mooy at tafsirul quran si weeru koor wi. Mu ne képp koo xam ne nag oor nga sa weeru koor ànd ko iman ak sellal, mu ne xaraja min sunubihi ka yawmi waladatu ummuhu, mu ne say bàkkaar Yàlla daf la koy génneel, wala Yàlla daf lay jéggal say bàkkaar comme bis bu nga xam ne ni moom nga juddu. Kon nag war nañoo xam fii ne weeru koor nekkoon na ñëw na rek neen oor neen oor, den war a jëfee yu nga xam ne moom leen war a jëfee si weeru koor, jëf ko ak imaan. Buñ ko def ndax ne nit yaa ngi oor, su ma oorutee neen wax ne xanaa man bokk ma si muslim yi. Kon nag neen oor weeru koor ànd ko ak imaan, gëm Yàlla, waaye nañ ko àndal ak ihtisaaban, muy sellal suñu weeru koor. Su fekkee ne def nañ lii rek, suñ borom bi subhanahu wa taala mu ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñ borom bi na la jéggal say bàkkaar ka yawmi waladatu ummuhu. Rawahu Ahmad wa Nisaa'i. Mu am beneen hadis buñ jëlee si Abi Hurayrata radiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaala lam yada qawlu suurin wa amalin bihi fa laysa li haajatun min an yada taamuhu wa soraabuhu. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waxaan ne képp si yéen ku nga xamante ni ooram wala weeru kooram taxut mu bàyyi wax ju ñaaw jum doon def wala jëf ju ñaaw bu mu doon def, mu ne suñ borom bi subhanahu wa taala amul soxla si say oor lu dul lan yow yaa ngi sonal sa bopp si xiif ak mar. Kon nag ñu xam ne soo ooree weeru koor dafa am yu nga xam ne yu bëri da nga ko war a bàyyi, rawatina si yu nga xam ne ni yi wax la, mooy jëf ju ñaaw wala wax ju ñaaw. Soo daan wax wax ju ñaaw, su weeru koor ñëwee da nga ko war a bàyyi, ndaxte lan, weeru koor dafa ñëw pour seet, wala dafa ñëw pour dëggalal suñu imaan, dafa ñëw pour jàngalal ñu ñun ñi nga xam ñooy ummatul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne képp nga xam ne ni oor nga waaye sa wax ju ñaaw ak sa jëf ju ñaaw bàyyiwuloo ko, mu ne fa laysa lillahi xaajatun fii an yada taamuhu wa suraabuhu. Fekkee yow nag oor nga waaye sa wax ju ñaaw ak sa jëf ju ñaaw yëpp bàyyiwuloo ko, yaa ngi continuer di ko def, Yàlla amul soxla si yow nga bàyyi sa lekk ak sa naan. Lu tax loolu? Ndaxte weeru koor nekkul ne lekk ak naan rek nga war a bàyyi, waaye jëf ju ñaaw da nga ko war a bàyyi, wax ju ñaaw tamit da nga ko war a bàyyi. Moo tax ñu ne da nga war a sellal sa weeru koor. Bokk na si sellal ko nag nga saxoo zikrullah, di tudd Yàlla, qiraatul Quran, jàng alquran ak yu demee noonu.
Amaat beneen hadis bu nga xam ne jëlee nañ ko an Abi Hurayrata radiallahu anhu, di wax ne suñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: "Arrabu saim laysa min siyaami ila al ju'i, wa rabbul qaim laysa min qiyamihi ila sahr." Mu ne am na oorkat bu nga xamante ni de ooram gi du si jëlee dara lu dul xiif. Waaye am na taxawkat bu nga xam ne mooy, am na jullikat bu nga xam ne, am na naafalekat bu nga xamante ni naafaleem wala taxawaayam bu yàgg du si jëlee dara lu dul coono. Lu tax mu wax lii nag mooy ne yaa ngi oor, waaye lépp lu nga xam ne nii war nga koy ragal sa diggante ak Yàlla si weeru koor yi defuloo ko. Lépp jëf ju nga xam ne war nga koy bàyyi si weeru koor bi defuloo ko. Bépp wax bu ñaaw bu nga xam ne war nga ko bàyyi si weeru koor bi tamit defuloo ko. Lii nag su fekkee yaa ngi koy def, mu ne yow sa oor bi yëpp yaa ngi koy def, waaye yaa ngi sonal sa bopp, doo si jëlee dara lu dul xiif ak mar. Soo ñëwee si naafale tamit, nekk na sunna si weeru koor yi, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ko daan def. Kon ñun ñoo xam ne ñoo nekk si ummaam bi tamit, su weeru koor jotee neen bëgg di def lii muy xiyaamu layli, di julli suñuy taraawe comme niñ ko war a jullee. Am na beneen hadis tam bu ñu jëlee si Abi Hurayrata radiyallahu anhu, an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala: "Isa asaba yawman saiman fala yarfusu wala yajhal, fa inna imru'u shatamahu aw qatalahu falyaqul: inni saim, inni saim." Mu ne képp si yéen ku nga xamante ni oor nga, maanaam yaa ngi oor si weeru koor, nit tooñ la wala nit bugg lay andil fitna, mu ne yow ku nga xam ne yaa oor de, na nga daw fitna boobu noonu, waaye na nga wax ku laa fitnal na ko: "Inni saim, man dama oor, man dama oor." Mooy ne su fekkee ne mu ngi lay andil fitna bu nga xam ne nii saaka na la, wala wax na la lu la naqari, wala tooñ na la tooñ bu la naqari, ak nu munta mel, yow nag na ko: "Inni saim, inni saim, man dama oor, man dama oor." Lii lu mu ñoo jàngal mooy ne képp ku oor, sa weeru koor, sa cër ak sa yëpp da nga ko war a ooral, def lu nga xam ne moom la la yow Yàlla digal, jëfoo ju nga xam ne moom la ñuy suñ sang bi Seydina Muhammad sallam digal. Rawaahu Buxaari wa Muslim wa Tirmisi. Ba léegi ñu ñëwaat si beneen hadis. Hadis yi yëpp si faridatu sawmu Ramadan la bokk, ndaxte suñ sang bi Seydina Muhammad moo ko wax. Hadis bi mu ne: "Inna lillahi azza wa jalla fi kulli laylatin min ar-Ramadan 600,000 tiixin min annaari, fa iza kaana axiru laylin ahtaqa Allahu bi hadadi ma mada." Suñ sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne bis bu jot si nga xam ne mooy bisi weeru koor, suñ Borom bi subhanahu wa taala day jéggal 600,000 nit, na leen jéggal safara. Waaye nag su demee ba si fukk yu mujj yi, mu ne lu mu daan jéggal da koy fulal, mooy daf koy dabul, day yokk lu nga xam ne moom la daan def. Ndaxte soo xoolee weeru koor, ñu ne ñetti xaaj la: awaluha rahma, wa wasatuha maxfira, wa axiru alxatiqu min annaar. Suñ sang bi mu ne weeru koor ñetti xaaj yi nii ngay gis, xaaj bu si njëkk bi yërmande la, waaye xaaji ñaareel bi jégal la, waaye xaaji ñetteel bi tamit goreel si safara la. Kon ñu xamee ne képp nga xam ne oor nga weeru koor bu ànd ak iman ak ihtisaab, yow di nga am yërmande ak Yàlla, waaye di nga am njëgale Yàlla, waaye di nga am tamit goreel si safara. Kon nag képp nga xam ne yaa ngi oor weeru koor, na nga fexe mukk nga boole ko ak iman, boole ko ak sellal, ndax nga mun a am ñetti ngëneel yi nii. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu aydan an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala: "Iza jaa ramadanu futihat abwaabul jannati wa xuliqat abwaabu naaru wa suffidati shayatin." Suñ sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne: "Iza jaa ramadanu", su weeri koor ñëwee, "futihat abwaabul jannati", dañoo daal di ubbi bunti àjjana. Bunti àjjana yi nag wax neen ne juróom-ñetti buntu la. Te wax neen si beneen xadis sax bu nga xam ne sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne am na buntu bu nga xam ne mu ngi si àjjana. Buntu boobu noonu ñu ngi ko jagleel oorkat yi. Mooy ne: "Inna fil jannati baaban yuqaalu lahu Rayyaan, Laa yadxulu minhu saa'imun, fa iza daxalu uxliqu falan yadxulu minhu ahad. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne am na bunt bu nekk si àjjana, ñu ngi ko tuddee Rayyaan. Mu ne bunt boobu de kenn du fa duggee lu dul ñu nga xam ne ñi ñooy oorkat yi. Te suñu xasee ba dugg nag, bunt bi daal di tëju. Képp ku nga xam ne nekkuloo oorkat, doo jaaree si bunt boobu noonu. Ñu jàng si ne buntu àjjana yi juróom-ñett yëpp day ubbeeku si weeru koor. Waaye wa xuliqatil abwaabi naar, waaye buntu safara yëpp tamit daal di tëju. Moo tax ñu mun a am jéggal te mun a am goreel si safara. Waaye di wax tamit wa suffidat ash-shayatin, waaye ki nga xam ne mooy Iblis, mooy shayatin tamit dañ koy daal di ceene. Waaye ceene shayatin bi nag mooy ne kilifa gi la ñoo ceene, waaye taxul tamit ba léegi dina am yu ndaw yu nga xam ne ñu ngi yuwaswisu fi suduuri naas, dana nekk di sondal nit ñi si seeni biir i dënn. Kon nañu xamee si ne suñ ne ceene neen seytaane, taxul ne sax yow soo defee dara rek nekkul ne seytaane la ko def loo. Maanaam seen kilifa gi leen moom leen daal di ceene, waaye taxut am na yu fi nekk yu nga xam ne yu sew la suñuy biir, ñu nga xam ne mun nañ di jaxase suñuy biir. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Wa qaala alayhi salaatu wa salaam. Bii nag hadis la bu nga xam ne dañ si war a bàyyi xel bu baax a baax, ñun ñi nga xam ne ñooy ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qaala salaatu wa salaam: man aftara yawman min arramadani bila xusrin lam yaqdihi siyaamuhu dahrin wa in saamahu. Suñ sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp si yéen ku nga xamante ni nag dog nga sa weeri koor, maanaam ne am nga benn bés bu nga xam ne ni bàyyi nga ko si weeri koor, mu ne bilaa xusrin, su lu dul benn nganta, mooy ne gis nga ne yaa ngi oor, nga jël sa weeri koor bi dog ko te àndaloo ko, amuloo benn nganta bu tax nga dog sa weeri koor yi. Mu ne falan yaqdi siyaamahu dahrin fa in saamahu. Su fekkoon ne nag yow gannaaw loolu oor nga ful at yëpp, oor nga at ak lëmu, ndir ñu jéggal la sa bàkkaar boobu noonu, mu ne duñ la nangul sa oor boobu. Kon ñu xamee si ne képp ku nga xam ne yaa ngi oor, soo ooree gàllankoor rek moo war a tax nga dog sa weeru koor. Waaye su fekkee amuloo benn gàllankoor nga dog sa weeru koor bi, suñ sang bi mu ne soo ooroon at ngir fay sa bàkkaar boobu, because of da nga dog sa weeru koor bi te amuloo nganta, sa weeru sol oor bu nga oor noonu duñ la ko nangul. Rawaahu Tirmisi. Ñu ñëw nag si hadis bu nga xam ne mooy hadis bu mujj bi si hadis yi nga xam ne moom leen fi amal tey, mu hadisu Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Mu ne al islaamu wa qawaidu diini salaasatun. Mooy ne al islaam ak ponkoy diina den ko tënk si ñetti mbir. Bu si njëkk mooy sahadatu an la ilaha illa Allah, mooy nga seede ne amul benn buur bu ñu jaamu ku dul suñ Borom bi subhanahu wa taala, moom ku nga xamante ne jaamu ko moom moo ñu jëriñ aduna ak alaxira. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabina Muhammad rasulullah. Waaye ñu seede tamit ki nga xam ne mooy suñ sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonentub Yàlla bi, waaye mooy yonentub Yàlla bu mujj. Mu ne ñaareel bi, mu ne wasalaatu ak julli. Léegi gannaaw bu ñu jëlee ñetti ponk yi tënk ko si diina, muy qawaidul islam, ñu njëkkee ko si seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul Yàlla, te Seydina Muhammad yonentum la. Mooy nañ si teg lan? Wasalaatu ak julli. Julli gi nag mooy julli juróom yi nga xam ne moom leen farataal si ñun. Waaye julli juróomi rek buñ si em, neen bëgg di def yeneen yi nga xam ne mooy sunna, muy nawaafil. Waaye mu ne wa sawmu ramadan, ak oor weeri koor. Kon gis neen ne lii di oor weeri koor tamit bokk na si qawaidul islam. Waaye hadis bi lu mujjee mu ne faman taraka wahidatun minhunna fa huwa kafirun, nauz billahi min salik. Mu ne képp nga xam ne ni bàyyi nga benn si ñett yi nii, mooy ne yow bàyyi nga sa seede, waaye gëmoon nga ne Yàlla kenn la, waaye dem bam yàgg nga weddi na Yàlla nekkatul kenn, am leneen loo koy bokkaat leel, yow sa diina dafa yàqu. Mooy den laay ooyee ku nga xam ni da nga weddi, mooy kaafir. Waaye képp xam ne tamit seede nga ne Yàlla kenn la, Yaa ngi taxawal sa julli di oor sa weeri koor, mu dem bam yàgg nga bàyyi sa julli, ñu ne yow tamit faqad kafara, weddi nga. Ndaxte suñ sang bi Seydina Muhammad wax na ne laa farqu bayna al muslim wal kaafiri illa tarku salaat. Jullit bi ak ku nga xam ne mooy kaafir, muy xéeféer bi, amuñ benn différence bu nga xam ne moo nekk suñ diggante lu dul bàyyi julli. Kon képp nga xam ne bàyyi julli rek, xamal ne weddi nga. Mu ne wa sawmu ramadan, ak oor weeri koor. Oor weeri koor tam bokk na si ñett yi nga xam ne ni tënk nañ ko si xawaidul islam. Léegi mu ne képp ku bàyyi benn si ñett yi nii, mooy ne xam sahaada la, wala salaat la, wala sawmu ramadan, mu ne fa huwa kaafirun, kook dee nekk noo xam ne ni weddi na Yàlla. Naus billahi min salika, yal na Yàlla musal si loolu. Kon nag fii la ñu tënk suñu waxtaan tey, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne yal na Yàlla nangul suñuy koor, jéggal ñu suñuy bàkkaar, Yàlla rafetal suñuy jaamu, yal na Yàlla fay suñuy jëf yu baax, jéggal suñuy jëf yu bon. Di sant tamit, di gërëm ñu nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw lii, di sant suñu Side TV, di sant képp ku nga xam ne yaa ngi liggéey suñu Side TV, ak képp ku nga xam ne ni yaa ngi seetaan waxtaan bi, ñu ngi laa wax jazakallahu xayran. Di sant nag ki nga xam ne mooy taxawal li, Seydina Ibrahim, ñu ngi laa wax jërëjëf, yal na Yàlla rafetal liggéey bi. Di sant tamit ki nga xam ne ni liggéey ndoorom la, Yaxya, yal na Yàlla dëgëral àndaay bi ak taxawaay bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk la woon, seen xarit Ali Fafa Jaabo, andi loolu leen i al zikru, al fàttali tuuti rek si li nga xam ne mooy Ramadan. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا رمضان، يا رمضان، يا شهر الهدى، يا